Fa hal laka, ndax dana nekk ñeel la, an tanxu, ba ngay jublu, li naxwil muassisi, ci wàllak ki nga xam ne mooy aji fondement ji, ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boppam lay wax ak ndax dana la ñeexal nga jublu jubluwaaye yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy fondement lépp. Muhammadin Muhammad almaaxi kay aji faar ji réer, xabibi kay soppe sama, almuqaddasi ke da kuñ sellal walis ayib ak wàññeeku. Unaadihi, dana ma xoo ko, yaa Taaha, maa ngi oo yonentu nag naan ko yow Taaha, wa Ahmadu, di ko wax ne yow Ahmadu, aaqiban, mbir mu ngay aji nekk ji mujjëg yonentu yi, maa ngi koy ooyee ci turam yi yëpp. Wa xaashiru, yow aji pang ji jaam yi, yaa haadil ibaadi, yow aji juble jaam yi, jubal jaam yi, al muassisi, kay aji fondement ji l'islam. Maa ngi oo yonentu ci turam yi yëpp, tur bu ci nekk am na maanaa. Kasratul asmaai tadullu ala sharafil musamma, yoo ne bëri tur dafay tegtale te daangeeg kiñ tudd, waaye daf koy oo ci turam yi yëpp, ndax moom benn doyut ko ci walis benn, ndax dafay bànneexoo oo yonentu ci ay turam yëpp. Maa ngi naan ko yow Taaha. Taaha ñi ne mooy Tahir di haadi, ñi ne déedéet ishaara ila al hadratul islamiya, wax nañ ko ba sonn. Wa Ahmadu, di maa ngi koy ooye Ahmadu mi nga xam ne ci tur wi téere ñi ki wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmadu. Ba tey maa ngi koy ooye ci turam Ahmadu bi nga xam ne moo gën a sant Yàlla ci jaam yi, mooy Ahmadu. Maa ngi koy ooye Aaqibu nga xam ne mooy aaqibu rusuli, mooy mujj ci yonentu yi. Maa ngi koy ooye Xaashiru nga xam ne Yàlla dana pang jaam yi ci ron tànkam, ci kanamam daal. Maa ngi koy ooye haadil ibaadi, ki nga xam ne mooy jubal jaam yi, innaka la tahdi ila siraati mustaqim, li mooy tegtale njub. Yàlla nee na ko innaka la tahdi man ahbabta, ba pare ne ko innaka la tahdi ila siraati mustaqim, wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim. Bale mooy boo doo bind njub, bii nag mooy da nga tegtale njub. Muhammadun Muhammad, Mahmudu kay Mahmud ke rek kuñ sant. Muhammadun Muhammad, Hamidun mooy aji sant. Muhammadun Muhammad, almuxtaaru mooy rek kuñ tànn. Maaxil arandasi mooy ki nga xam ne mooy aji faar ji lëndëm yi. Huwa moom almustafa moo de kuñ tànn. Almahbubu mooy de kuñ sopp, mooy ki Yàlla bëgg. Wa huwa moom almuzammilu mooy muzammil, wala wax ne zammiluni dassiruni, mooy muzammilu mooy mudassiru. Yaa Yaasiinu, yow ki nga xam ne yaay Yaasiin, ala kulli aqdasi, kawe na képp kuy aji sell. Alayhi salaatullahi summa salaamu, salaatun salaatan, julli goo xam ne tuniilu dana may al abde jaam bi kulla taqaddusi, bépp ak sell. Ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne def ci jëlee ak sell, gépp ak sell. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu. Wa almisu, dana ma laal qurb, dana ma sàkku qurbal Mustafa, jege qurbal Mustafa, jege yonentu kiñ topp ak yeexitam, kulla malmasi, gépp yëg sàkku. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu wa alin ak yoñ wa sahbin ak sahaaba, julli goo xam ne nag te zëri dana xeeb kulla narjasi, bépp gëtt narjas. Maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne teey na Ba xetam boo ko lënkaleeg gétt narjes mu xeeblu gétt narjes.